Jàmm fekk attekat ya atte wuñu dëgg manta am. Kon fokk rek yii ñooy dal di ànd, ndaxte yooyu bu ñu ko defut, kon dañuy ñëw ci Borom bi tabaraka wa taala la mu waxoon mooy: yaa ayuha alladina amanu la taxunu Allaha warrasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne: yéen laa wax ngel la waay, bu leen wor Yàlla, bu leen wor Yàlla, parce que Yàlla la ñuy seedeel. Bu leen wor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñuy roy topp ko. Waay waay waay, bu leen wor, wuute kaddu li ngeen dig nit ñi, nañ ko def. Bu ñu wor, yaa axi, wa taxuunu amaanatikum, parce que kaddu moo indi bépp geste bu doomu aadama di def. Kon mbokk yi, nañu des ci ndigeel yi, nañu des ci taxawaay yi, te ku ne la mu def xam na ko. Ku ne rek, maag yow ak keneen, ku ne la mu def xam na ko. Moo tax Borom bi ne: wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku nekk na xool boppam. Borom bi ne ñu na ngeen xam ne annama amwalukum wa awlaadukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Doom yi, alal ji, pal mi, fitna la. Ay doom dañ lay fitnaal, alal def lay fitnaal, am pal def lay fitnaal. Borom bi tabaraka wa taala mu ne déedéet, jaaral ci yoon wi rek, dëggul rek, wax dëgg, yemale la ngay def leer, du am benn jafe-jafe, du am benn fitna, du am benn bañante, du am benn xiiroo ak ŋaayoo. Su amee rek, xamal ne am na ku jàdd yoon wa mu waroon a jaar. Taxawaayug juróom-ñetteel te moo ci mujj, mu ne ñun ñépp, jullit bu ne na xam ne xaccoo diggante mbaax ak bon du fi jóge mukk. Xaccoo diggante ngëm ak kéeféer, loolu du fi jóge mukk mukk. Keroog ba ñu sàkkee Aadam alayhi salaam ba fii ñu toll, loolu du fi jóge. Fu ñu toll rek, am na ñoo xam ne dañuy taxaw ni Iblis taxawee ngir ñu dem safara, noonu la ñeneen taxawee ngir ñu def lu bon, noonu la ñeneen taxawee ngir ñu dal di wuute, ku nekk seet la nga xam ne fa la jëm, te fekk mbir mi du noonu. Mbokk yi, sotal góor jigéen, mbokk yi, xam ngeen lii musiba la, lii fitna la. Lesbienne, sëy ak mala, sëy ak néew, mbokk yi, am na force yu taxaw di dooleel loolu. Xam naa ko, yow xam nga ko, keneen xam na ko. Loolu depuis Iblis la ba léegi. Loolu du fi jóge. Gannaaw du fi jóge nag, nañu defar suñuy pas-pas ba ñooñu duñu mun lenn. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne bu ngeen naagoo it, ñu ngi ci seen kaw. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum in istataa'u laa yastati'uuna insha Allah. Borom bi tabaraka wa taala mu ne duñu dañ mukk di leen xeex ci pas-pas, xeex leen ci sécurité, xeex leen ci économie, xeex leen ci lu ne. Lu tax? Mu ne be ngeen bàyyi seen programme wala ngeen bàyyi seen pas-pas. Kon xeex boobu xam nañu di day ñëw. Lan moo koy faj? Mooy peuple sénégalaise. Peuple bi mooy faj loolu. Lii la ñu bëgg, lii mooy suñu destin. Amul kenn ku la mun a dicter leneen. Loolu boo ko bëggee, kenn mënu ci yow dara. Te Borom bi tabaraka wa taala def lay jàppale ci lu feeñ, waaye def lay jàppale ci lu nëbbu, waaye nag na tegu ci dëgg. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu taxawaayu mboolo yu bon yi: inna alladina kafaru yunfiquuna amwalahum liyasuddukum an sabilillah fa sayunfiquunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne gis nga yéeféer yi ak nit ñu bon ñi, lépp lu ñu am ci alal dinañ ko financé, lépp dinañ ko financé. Lu tax? Ba seen programme bii ngeen bàyyi ko. Programme lan mooy diine? Programme na jub, na baax, na dëggu, na leer, nañu yemoo. Mu ne dinañ ko xeex lépp lu ñu am ci financement. Te xam ngeen ñooñu ëpp financement, ñooñu ëpp kattan. Waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon sahaaba yi, ñun dañu am kilifa te ñoom amuñu kilifa. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min addulumati ila annuur walladina kafaru awliyauhum attaagut. Mu ne ñun dañu am kilifa, suñu kilifa mooy Allah, moo ñuy défendre, moo ñuy sàmm, moo ñuy aar. Kon jarul ñuy ragal dara. Borom bi ne gis nga alal bu bari boobu, dinañ ko financer ba mu jeex tàkk, ñu regretter.
Torox te duñu atteindre seen objectif. Te incha Allah loolu mooy am. Boo seetee ni ñuy jàngee tey Qur'an, taxawaay yi, góorgóorlu yi, da nga xam ne ñoom du seen sago, ñoom du seen sago, te ñoom duñu fàbbi, duñu xaddi. Kon ñun itam nañ leen gën a dëgër, parce que ñun am nañ kilifa te ñoom amuñu kilifa. Mbokk jullit yi, ku nekk rek nag jàpp ne moom mooy responsable. Li jubut na jàpp ne moom la, li dëng na jàpp ne moo koy jubbanti. Foo mën a nekk, kër ga nga ne, école ga nga ne, jàkka ja nga ne, palais ba nga ne, primature nga ne, police nga ne, gendarmerie nga ne, armée nga ne, mais li nekk ci sa xol bi na doon yow dangay jubal. Lii dëng yaa ko war a jubbanti, mu dal di jub kocc. Ñun ñépp bu ñu jàppee ci loolu, Borom bi tabaraka wa taala digam du dellu gannaaw, fokk dañu koy defal. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di jéggulu ñépp, tey jéggal ñépp. Allahumma aghfir lana warhamna. Allahumma aghfir lana warhamna. Allahumma sabbit aqdamana. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma la tad'a lana zanban illa ghafartah, wala hamman illa farrajtah, wala karban illa naffastah, wala daynan illa qadaytah, wala maridan illa shafaytah, wala mayyitan illa rahimtah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah laka ridan wa lana fiha salah illa a'antana ala qada'iha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, shukran, shukran.
Waaw, bu ñu mënee may ñu résumé en français rek li xutba bi imaam waxoon.
Alhamdulillah.
Di wax ne am na ku fàtte caabi ma, caabi mu ngi fii ci kanam. Bu dee borom xam na ne caabi bu wadd bu ñu for mu ngi fii ci bâche bi, incha Allah.
Yow, jazakumullahu xayran. Barakallah. Waaw kay, ñu gaaw tuuti. Bismillah. Bismillah. Na gaaw tuuti. Waaw, na gaaw tuuti, na gaaw.